UCAB FM.
Li gën a fës yéene kay.
Papa Saer Mbaye.
Bismillah. Dàqu ko Pape Amadou Sarr mi jiite woon DER, yéeni kaay yu bëri daanaka ca la ñu xëy, kenn ku ci ne ak na nga ci koy nettale. Sunu naataangoo yëpp daanaka xëy dellusiwaat ci dogal bi nga xam ne ko njiitu réew mi, son excellence le président Macky Sall, jël na ko ngir nag dakkal liggéeyu ki nga xam ne kon moom moo di Pape Amadou Sarr mi jiite woon DER, doon rek délégation générale à l'entrepreneuriat. Yéeni kaay bi xëy di xam le ne li ko waral nag mooy ay kàddu yoo xam ne kon jot na ko caa yëkkati. Sunu naataangoo yi xëy di xam le ne kii di njiitu réew mi président Macky Sall dàq na kii di Pape Amadou Sarr. Loole nag ñu ko fesal ci communiqué boo xam ne kon ki yore kàddu gouvernement bi Omar Gueye mooy ki nga xam ne kon moo ko ci fesal. Sunu naataangoo yi di Le Soleil xëy di xam le rek ne lu waral ñu dàq ki nga xam ne kon Pape Amadou Sarr, communiqué bu moom leeralu ko ca. Luñ ci mën di nemeeku bu ñu sukkandikoo ci lenn ci ay yéenekaay, ñoom nag ña ngay fesal lan moo waral ak defu jàngat ci li nga xam ne kon moom moo di dogal bu njiitu réew mi jël na ko. Yéenekaay bi xëy di xam le ne bés bu moom lañ doon jagleel jigéen ñi doon 8 mars bi nga xam ne kon moom la doon amal, kàddu yu yëkkati na ko fa doon rek di nga tak naqarlu li nga xam ne kon moom moo di taxawaay lenn ci ay kilifa. Loolu nag mooy li ko waral dogal bi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne ab vidéo boo xam ne kon génn nañu ko ca, Pape Amadou Sarr da cay yëkkati ay kàddu di naqarlu li nga xam ne kon lii di kilifa diine yi jël nañu ko rek di tere joxe loxo jigéen a góor. Loole nag Pape Amadou Sarr lam ca wax moo ko jural li nga xam ne kon moo di jafe-jafe yi. Témoin yéenekaay moo xëy dina ko nettali. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku taxawaay bi nga xam ne kon Pape Amadou Sarr jël na ko di nga li nga xam ne kon moom moo di loolee nga xam ne kon lii di jàngalekat yi ñu ngi koy yëkkati saa su ne ngir nag di moytuloo lii di góor ak jigéen ci joxanteeb loxo. Moom Pape Amadou Sarr na mu ca gisee loole mooy li ko jural li nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe. Yéenekaay bi di Enquête xëy di xam le ne moom nag kii di Pape Amadou Sarr dafa fàtte woon ne balaa ngaa wax war ngaa yëngati sa lamiñ, nga xool bu baax a baax la ngay wax. Loole mooy li ko jural li nga xam ne kon moom moo di dàq gi nga xam ne kon dàq nañu ko ci DER gi mu jiite woon. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemeeku moom kii di Pape Amadou Sarr, dogal bi nga xam ne kon wàcc na ci kawam diis na lool. Les Échos yéenekaay ne nag luñ ci mën di nemeeku la ko teg lu ni mel mooy diingat goo xam ne kon diingat na ko kilifa yi ak jàngale bi nga xam ne kon yàgg na koo nemeeku. Laas yéenekaay ne nag ki nga xam ne kon moom moo di Pape Amadou Sarr dafa xalaatu doog a wax, mooy li ko jural jafe-jafe yi nekke na ko, moo waral dàqam gi. Yeneen yéenekaay ñoom nag ña nga ca wàllum paj meeg wér-gi-yaram gi. Syndicaliste yi nga xam ne kon ñoom fi mu toll nii ngurumtu ca la ñu toll, ndax kat nee nañu seen liggéeykat yi lañ leen di fay moo néew lool, te nag lañ leen di war di jox daanaka lu ci bëri gisuñu ko. Vox Populi yéenekaay ne nag kon waaj leen dikk diggante 16 jàpp 18 fan ci weeru mars wi, boo sàggantul lu jëm ci wàllum faj mi dana sooxe lool, ndax bu ñu sukkandikoo ci Fédération des syndicats de la santé F2S, ñoom nag nee nañ dañoo fas yéene banque seen yoxo ab geraw ca lañ war a soobu. Yéenekaay bi ne bu fekkente ni si nguur gi booba ak léegi jéemul benn pexe ngir joyante lii di seen ñugu ñugu xol yooyu le, danañ wane seen bopp ab boycott boo xam ne kon dañu fas yéene soobu ci lu mel. Mboolem programme ñàkk boo xam ne kon fi mu toll nii fas yéene nañ cee soobu lii di askan wi, ñoom docteur yi dañ ko war a fas yéene wan gannaaw ab benn grève illimité, doon grève boo xam ne kon amul app boo xam ne kon bu ñu sukkandikoo ci Walf Fadjri ak lii di Vox Populi ña nga ñu koy fësal. Yéenekaay bi xëy di xam le ne secrétaire général bu syndicat national des travailleurs de la santé Souleymane Jo Mané mooy ki xam le lu mel. Yéenekaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji, kilifa yi nga xam ne ko ñooy kilifa yu nguur gi ñi ngi tànqam lu waa kër docteur. Walf Fadjri quotidien ne boo sàggantul lu jëm ci wàllum paj mi moom dana sooxe lool, ndax ñi di waa F2S ñoom ki nga xam ne kon moom moo di Cheikh Seck ma ca bopp ba moom nag mi ngi fësal ay kàddoom ne nag luñ ci mën di nemmeeku danañ wane seen bopp. Njàng mi itam mbir ma dara seedu ca. Yéenekaay bi ne naam dëgg la, nguur gi am nay xaatim yoo xam ne kon am na ko seen diggante syndicat jàngalekat yi, waaye nag boobaak léegi am na si ñenn si syndicat yi ñoo xam ne kon ba fi mu toll dañoo fetteerlu. Yéenekaay bi xëy di xam le ne syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire ak cadre unitaire des enseignants du moyen secondaire, yéenekaay bi xëy di xam le ne ñoom nag ña ngay artu gouvernement bi ci li nga xam ne kon moom la xaatimoon seen diggante ak ñoom. Loole nag nanu ca bàyyi xel. Yéenekaay bi di Sud Quotidien moo ñu koy nettali. Ñaari syndicat yooyu le ne nag ñoom am na lu leen naqare lool, ndax kat nee na nu jamono ju ñu ngi doon joyante ko xoolaat lu jëm ci calendrier scolaire bi, ñoom dañ leen cee boolewul woon. Yéenekaay bi xëy di xam le ne seen naqar xol la nu fesal ci benn waxtaan doon interview boo xam ne kon seq nañu ko ak ñi nga xam ne kon ñooy taskatu xibaar yi. Benn interview boo xam ne kon jëwriñ ji yore wàllu njàng mi Mamadou Talla moo ngi ko seq ak waa Le Soleil yéenekaay, ma nga dalal xelu ñi di syndicaliste yi ci loo xam ne kon xaatimoonu ko seen diggante, ne nag loolee lépp rek xam kon am na ca, danañ ci bàyyi xel bu baax a Baax daan nañ ci fas yéene di sàmmonte ak lu mel. Yéenekaay bi xëy di xamle rek ne luñ ci mën di nemmeeku, gouvernement bi def na ay jéego yu mag yoo xam ne kon dana indi taw féex ci li jëm ci wàllu njàng mi, te nag lañu ci bëgg mooy lépp loo xam ne kon digge nañu ko ci ñu mën ko caa matale. Lu jëm ci wàllu ko politique bi ak lii di législative yi, ñu ngi koy waajal ngir nag mën a tànn député yi nekk ca pencum ndaw réew ma. Yéenekaay bi xëy di xam le ne parrainage bi nga xam ne kon moom lañu sas ñi nga xam ne kon ñoo ca bëgg a bokk, loole nag tàmbali naa indi ak féewuloo ci li nga xam ne kon moo diggante ñi nekk ci nguur gi ak ñi ci kujje gi. Yéenekaay bi xëy di l'info, yéenekaay moo xëy dinu ko nettali, dinu xamal nag ne la nga xam ne kon moom la ñu laaj mooy lu mu néew néew lu toll ci 34,580 ay signature doon parrainage yoo xam ne kon lu mu néew néew danañ ko jële ci juróom ñaari diiwaan ci 14 yi fi nekk, diiwaan bu ne lu mu néew néew 1000 ci ay signature danañ ko fa amee. Yéenekaay bi xëy di xam le ne gis-gis yi wuute na ca lool, ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci kujje gi ñi ci nguur gi, kenn ku ci ne ak na nga ko ca gisee. Yéenekaay bi xëy di xam le ne Moussa Sarr moom nag doon kenn ci ki xam kon moom moo jëm ci wàllu ko politique bi ne loole bu ñu ko defee dañuy moytu rek pëccëxoo gi nga xam ne kon daanaka ak sa mboxoo lu métti moom lañ ci gis, loole tax la ñu moytu. Yéenekaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku loole doon na ak seggukaay goo xam ne dana mën a tax ñu xam kan ak kan moo war a bokk ci wàllu jongante. Yéenekaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku ak déggoo ñëpp ne gongo ci benn kàddu moom ci wàllum politique bi luy jafe doon la, rawati nag ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko parrainage bi nga xam ne kon jot nañ ko ca nemmeeku. L'Observateur yéenekaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku ñu ànd ak njiitu réew mi, ñoom nag fi mu toll nii ñu ngi jéem a xool lu jëm ci wàllu ko poste premier ministre bi, lan moo tax boobaak léegi mënuñoo tànn kenn. Yéenekaay bi xëy di xam ne jege ñaale président Macky Sall yi ña ngay jéem a wutu lay, ndax kat nee nañu luñ ci mën di nemmeeku ginnaaw bañ ko jëlee ak léegi li jëm ci wàllu woowu le jarul yàkkamte ne nag ña nga ca wàllu ko waxtaan wi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne askan ñoom fi mu toll nii ña nga toog di xaar njiitu réew mi président Macky Sall, lan moo tax boobaak léegi munta tànn ilimaani jëwrin. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoul Mbaye, nee na nag fi mu toll nii njiitu réew mi président Macky Sall la ko gën a ñor itteel ko mooy Union africaine bi nga xam ne kon moom lañ ko ca tabb. Nee na nag jamono ji kay Sénégal boo sàggantul danañ tàññaxu ba mbëkk miir ba. L'Observateur yéen kaay moom nag ma nga ca jamono ji li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu woowu ak taxawaay bu nemmeeku nanu ko ca. Jeexale ko mbas mi di coronavirus, Dakaractu.com mu ngi ñuy xamal ne réewum Sénégal ni ci alxames tey ji juróom-ñaari nit lañu gis ñoom doomu jàngoro ji, 11 ñu ko amoon wér nañu, limuñu ca kenn ku ci faatu, kenn ca ne Sowétas. Mbokk yi, yéeni kay yengu dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.